Ko en demeure, mais ban xel la mën a dugg? Ban, c'est-à-dire nit ñi parfois duñu xalaat bu ñuy wax. Sénégal day politique. Tey bu fekkee ne li neexal koo xam ne ki ko jiite woon nekkoon nga PS, nekk PDS, nekk APR, wërbati ko nekk Jomaay, bu fekkee ne da nga ki ko jiite dafa bëgg dugg ci coalition Jomaay, nañu ko wax. Loolu yi dëgg. Li mu bind amul len fenn fu mu ko teg. Léegi nag, bu fekkee président de la République Jomaay dafa toogoon, léppam di neex ci moom. Président de la République bi mu toogee, lépp di neex ci moom, képp kuñ tëj, télé yépp toog ne Ousmane Sonko moo tax ñu tëj ko. Képp kuñ def lenn, ñu ne Ousmane Sonko la. Lépp lu ñaaw, ñu ne Ousmane Sonko la. Bu dara doxul, ñu ne Ousmane Sonko la. Moom Jomaay, ñu koy ragal ndiggam, ki koy protéger moo doon ka nekkoon ca wetam di ko baare, bal bu ñëw dal ko, moom daram du daram tilimut. Kooku nag bu demee ba nga xam ne nii nag kee toog ne attends, man ñi ngi may saaga, ñi ngi may xas, ñi ngi may wax, waaye am na loo xam ne su ma demee wax ko président de la République ne ko su ma sañoon ñu jël ndogal yi, ndogal yi du ko def. Waaye kon kii lan moo tax ma war a taxaw ci kanamam, bal yi di ma dal, moom mu mel ni ku deful dara? Déedéet, xaaral ma puus. Mu puus, mu xëcc ko ne ko déedéet, doo puus, fii ngay taxaw. Mooy lan? Mooy ne moom du wax, day noppi rek. Kii wax dañ ne ah non, Ousmane Sonko ne leen def leen ndànk. Am na le 8, pendant le 8 et après le 8. Bi mu koy wax, ñu bari xamuñu woon lan mooy loolu. Mu wane ko, mu ne leen xaar leen, dafa am lu may dund, wax naa ko ñaari yoon di comprendre leen, mais bàyyil ma wan leen. Le 8 mooy ñëpp ñi toogoon doon wax ci moom lu bon te kenn xamu woon li xew. Pendant le 8 mu wane doole ji, mu ne leen kaay ma wan leen fa ma nekkoon man ba may doon opposant, tey laa gën a am doole, xool leen sama mbooloo bi. Wane loo xam ne nii kenn mësu ko gis ci kaw àdduna, mooy terra meeting bi musta am Sénégal ci ab premier ministre wala opposant. Ñëpp teg ci seen bët. Muy pendant le 8. Après le 8, lan moo xew? Jëf lu commencé. Jëf lu commencé mooy lan? Mooy ka nga xam ne nii moom lañ doon nëbb bal yi, moom moo doon def ba pare di wane ne moom deful dara, te ka koy défendre moom mënu koo défendre. Ka koy défendre di ko défendre, yow mënoo jël protection di ko défendre. Mu ne la lan? Kaay ma ñëw. Moom ci boppam mu jëf, wane boppam, ne leen maa ngi nii léegi devant, dóor leen ay bal. Wane jël acte politique. Acte politique bi mu jël nag moo waree boppam. Sonko kontaan, génn ci ne ko maa ko léegi ma bàyyi la ak nit ñi. Man mi la doon défendre ne dama la doon wan man lan laay dëkku, te dinaa la won dara. Li ma mën a dëkku, mënoo koo dëkku. La ñuy teg sama kaw, attanoo ko. Lañ may wax di ma ko def, bàyyi ñu wan la nan lay demee. Pression bee koo rey. Pression bi fi mu toll nii moo rëy ci moom. Boo ko gisee léegi ni kanam gaa ngi wàcc. Boo ko gisee fi mu toll nii, gars yi naan mi ngi commencé am doole, xuqalikul fi mu toll nii. Tey su suba rek boo leen ko gisee ne ko jàkk rek, mi ngi reeree goo xam ne nii àggul sax ci xol ba. Te sama yaakaar ndax ka doon ko défendre, défendre tu ko. Looloy dëgg. Ka ko doon défendre mënatu koo défendre, daf koo bàyyeeg nit ñi ne ko man léegi li ma war loolu laay def, waaye yow dama lay bàyyeeg ñoom ñu wan la exactement nan la ñuy doxalee. Moo tax ku xotti photoom mu ne jàpp leen, ñu jàpp ka xotti photoom, ñu jàpp ko tëj, dugal ci kaso bi, yóbbu ko instruction. Muy benn Ousmane Sonko fii lañ ko saaga te kenn amul kenn koo xam ne nii yóbbu nga ko, yóbbu nañ ko instruction wala saaga ko mu bàyyi. Mais kañ bañ ki xotti rek, waa RTFM toog ne ki xotti ah yëfu président bi, président bi xol bi tàng, ñu jàpp dugal ci kaso bi. La amoon ci Macky Sall moo am fii. Looluy dëgg. Ñu wërbatiku moom ci boppam, attaque yi métti ko, ndax li Sonko doon dal xaaj bi fi mu toll nii moom ñomagu ko, xaaj bi ñamagu ko, ndax élection amagul, dara amagul, xaaj bi ñamagu ko. Lu mu def?
Mooy léegi nag looloo ko commencé métti, ndax Cheikh Bara lii mu wax nii, ñu wax ko ci télé rek, xol bi di dagg. Sénégal jug fee ne ko da koy protéger ndax day politique. Ma ne nit boo demee ba attanoo loo xam ne nii lii yow xam da ngay politique, buy politique nangul assumer li Sonko di daj, da ngay xam ne ni mënoo koo daj. Boo nekkoon fa nga war a na nekk, toog fa nga war a toog, amaana lii lépp du la dal. Yow toogoo fi, yow indiwoo sa bopp ne yow président de la République nga. Boo fekkee ne da ngaa bëgg doon sa président de la République ba ñëpp xam ne la, xam nga na ngay def, da ngay démissionner wala nga toog def ni ñu koy wooyee transition, gouvernement de transition nga def ko. Boo ko defee ba pare, léegi nag nga dem, boo gañee ñi xam ne yow mii nag wax dëgg Yàlla yow sa coalition moo gañee. Mais doo ko def. Fi nga toog nii dañ la faa toogloo, fi nga toog dañ la faa toogloo, du yow lañ fal, dañ la faa toogloo. Loolay dëgg, ku ko bëgg loolay dëgg, ku ko bañ loolay dëgg. Gis nga dëgg boo ko gisee wax ko. Buñ la faloon fii laay toog ne dañ laa fal. Macky Sall dañ koo fal, Abdoulaye Wade dañ koo fal. Kon yow faluñ la, dañ la faa teg. Teg bañ la fa teg nag, ki la fa teg da ngay nangu ay lam lay wax. Looluy dëgg. Yaa ñu jiitu ñun, yaa ñu jiite ñun président de la. Waaye gis nga moom moomu ministre ba moo la fa teg, te loolu ngay bañ a dégg. Nit nag gis nga boo demee ba nit ki la teg foofu, dem nga te moo la doon défendre, di nekk sa wet, bal bu ñëw mu baare, lu ñëw dal ci kawam, yow ñuy wax yow yaa baax, yow yaa baax, moom moo bon, moom mu xam ne ni lii yëpp du moom. Waaw kay, bu demee ba sonn nag te lam lay wax yu mënoo koo jëf, mu ne xaaral ma andu puus, ngeen gis ki nekk sama ginnaaw. Léegi biñ puusee nag lañ xam ne yow yaa nekkoon ci lépp. Léegi fi mu toll nii yow nag attanoo bal yi, yow fi mu toll nii dara dala gula di yow ay xotti xotti photo rek nga commencé jëfru. Ba Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne toog ci télé di wax rek nga commencé jëfru. Ah yow kon xam naa ne bu la patriote yi jàppee ngir billaahi wala taala, bu politique bi commencé ba patriote yi jàpp la, giñ naa ko ci suñu borom bi, fa ngay jógee ca abadan bàyyi politique ndax doo fa toogati. Loolay dëgg Jomaay. Kon CNRA seen torchon bii ñu bind nañ ko xotti dugal ko ci këyit moo gën. Yow gisagoo dara. Te bu politique bi commencé, bu élection yi commencé, bu boobaa ngay décembre bii di ñëw de, xaw ma lan nga war a wax, xaw ma lan nga war a wax ak ñi lay invité ak ñan ngay invité, yenn journaliste ñu toog ak yow di wax ak yow di la poser question. Waaye bu yeboo de xaw ma ñan ñoo lay digal, waaye looy wax na nga ko xam. Su ma sañoon nga wax leneen lu dul waxu politique, ndax bu dee politique képp, boo paree ci sa interview, boo paree bu yeboo nga dugg ci Facebook beeg internet bi wala TikTok bi, di nga gis loo mës a gis ci sa kaw àdduna. Gars yi, xam nga lan mooy dëgg? Mooy yow Jomaay la nga waxoon la nit ñi nekk, mooy yow Sonko rek nga doon topp, loolu nga doon wax, ñun ca lañ nekk. Sonko tey bu toogoon sax laa lay wax ni gis nga dox bi mu doon dox tey ci tapis rouge bi, boo leen gis nga boo leen baaxoon da ngeen ni si buy dox sax da ngeen ni simi daal yi téye ko, ndax tey moo ñu génne ci buumu jaam bi ñu génnee tey, da ngeen ko xam. Asalaamaaleykum.
Sabota do sutura xaweeku njaboot gi tas ak saakeeku borom kër.
Soxna May, sama modératrice bi, nee na waaw, Diomaye de ak lu mu mën a doon, c'est le président de la République, dañ ko war a respecter. Sama moo ko bind ci WhatsApp bi, sama benn modératrice, soxna May. Soxna May da ngay xam nga da ngay fekk sama modératrice la, waaye bàyyi ma tontu ko fii. Yow da ngay fekk ñi teg añ bi ba pare di lekk, te ki togg muy ceebu jën, ñëpp xam ne lii ceebu jën la, nga naan lii ceebu jën la, il faut que ñu koy dank-ndànk. Déedéet, saa waay, ñëpp xam nañ ne ceebu jën la. C'est-à-dire problème bi xam nga mooy fan? Mooy ceeb bi, bu ñu ko toggee ay nit a fi nekk, nañ bàyyi bañ cee xëpp suuf, parce que ñëppay lekk, du yow dong yaay lekk, bool bi ñëpp ko bokk. Kon bu fekkee ne def na dara, dañ ko koy wax ne ko yow li nga def nii ba dañ la fee teg. Nguur gi du papaam, du yaayam moo ko moom. Moom dañ ko faa teg, moom dañoo ñëw teg ko fa ne ko yow la. Moom ba mu bëggee ne moom mooy wutali boppam amut. Ba mu demee ne moom ab dëkk bu ndaw dem Ne ah, sama dëkk bii de muy Njagañaaw, fa laa bëgg dem doon maire. Ñu ne ko déedéet, yow bëgguñ la. Kon bu toogee ne moom réew la bëgg, bu demoon du ko am. Tey ka nga xam ne moom lañ bëgg nag, ñëpp bëgg ko, ñëpp sopp ko, ñëpp wóolu ko, ñëpp gëm ko, yaakaar ko, moom moo ne def leen ndànk, man de comme que tere nañ ma, waaye déedéet. Macky Sall na ko kaay, tere naa la, waaye léegi damay bëgg nga bokkaat, nañ toxal élection yi, ma nga bokkaat. Mu ne leen déedéet, maa bañ, man du ma def loolu. Lii projet la te ku ñëw rek mën nga ko yóbbu, te kii laa wóolu moom, kon dañ ko faa teg. Waaw, soxna May, loolu sa tontu la, yaa ko moom, sama modératrice la. Waaw, ñun xam nga suñu groupe bi démocratie dafay am, du li ma wax rek loolu lay am, comme que démocratie la. Fii la ko waxee, ma tontee ko fii rek. Ah waaw, booy dëgg sëñ ñu ngi reetaan. Ah, sama modératrice la, ma wax li may wax, mu bindal ma ci WhatsApp bi ne ma président de la République ak lu mënti doon dañ ko war a kii. Ma ne ko xaaral ma ñëw, yow kay fi mu toll nii xaaral ma tontu la ko. Ah, dëgg laa ko wax di, sama modératrice la, bu ma tontu ko fii rek, bu ma ko bindoon fee ma tontu ko foofu, waaye fii laa ko koy tontu. Waaw. Léegi dafa am ñaar yoo xam ne nii dama ko bëgg def, mooy ñi commencé ko képp. Ah, dëgg laa ko wax, madame Top. Képp koo xam ne nii bëgg nga bokk ci concours bi nga xam ne nii ñu ngi ko jagleel ki nga xam ne nii wax dëgg Yàlla jot nañ ko, muy Cheikh Thioro Mbacké, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Moom wax dëgg Yàlla moom lañ jagleel concours alquran bii di ñëw vendredi bu soobee suñu borom bi. Comme nañ defoon keroog, ku gagné di nga am ab neexal comme bii passé. Léegi ñi bëgg bokk am na ñu dugg, ñi ki bëgg a bokk donc na ñëw, nañuy commencé yéegal. Mën ngeen a na nga mënee def appel ki bëgg a bokk ci concours alquran tajwid bi. Waaw, ñu bëgg bokk ci concours alquran tajwid bi comme bee passé, mën ngeen def appel ñu mën a xam. Pardon, pardon, yow defoo appel di defoo appel, man ma. Waaw, ku bëgg def, attends, autorisé. Waaw, man maa autorisé wu loolu, maa ngi jégalu de. Waaw, ku bëgg def léegi mën nga autorisé naa ko. Léegi ku bëgg mën ngaa def, mën ngaa woote. Ku bëgg bokk rek ci tajwid bi rek mën ngaa woote. Waaw, demande yi def naa ko, def naa ko, dama ko kii woon. Léegi ku bëgg kii rek mën ngaa.
Yow yaay wéeruwaay, yow yaay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama sëriñ, maa lay ziar bu baax. Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, sëñ Mouhamed.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Da ngaa bëggoon bokk ci concours alquran bi.
Waaw, bëgg naa cee bokk, waaw, incha Allah.
Lii mooy sa TikTok?
Waaw, mooy sama TikTok, waaw.
Ñi ngi gërëm kii Chérif Ousseynou Laye, baal leen ma, Chérif Ousseynou Laye, defal naa ko benn vidéo te dinaa ko dugal suba wala ginnaaw suba. Chérif Ousseynou Laye amuñu fayam, wallahi alazim, parce que dama toog am loo xam ne nii bu ko nit defee da nga ko koy sante, di ko sante, parce que gis nga nit ku baax, nit ku baax bu ko gisee rek xam ko. Dañ ko woo ci alxuraan, woo ko ci xale yi. Te avant boobu da ngay gis ab patriote bu def dara wala ñi jiiñ ko dara ci wax ju wax dara ci TikTok wala lu mën a doon, tey cybercriminalité woo ko, jàpp ko, mu bàyyi mbiram yépp te amul jot, mu bàyyi li mu doon def lépp te amul jot, dem taxawu patriote boobu, yóbbu fa, toog fa, ànd ak moom, avocat yi lu mu mën a doon, ak buñ demee ba jël nit ki yóbbu ko kaso sax, wallahi azim, mu dem di ko taxawu le te kaso képp ku fa nekk, képp ku fa nekk
Yow yaay noflaay.
Boo fa nekkee ngay xam ña nekk ci biti ban njariñ lañ la war a mën a amal. Mu bàyyi xarit, bàyyi mbokk, bàyyi lam war a def lépp, nekk ci nit ñooñu. Nit koo xam ne ni nag ci nit ñi rek ngay nekk, nit ñi rek nga mën a am. Kon li may wax mooy Chérif Ousseynou Laye, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm nag, Yàlla sàmm sa njaboot, bàyyi la ak président Ousmane Sonko mi nga xam ne ni moom rek nga bëgg. Yàlla na la ko suñ borom bi bàyyi la ak moom, defal la jàmm nag, yokk la ba nga yëg ko ca barke alquranul karim.
Ndax lépp xol nga koy defee. Boy Dakar jot naa ko téléphone tey, te Boy Dakar ba ma ko jotee téléphone, wax dëgg Yàlla, da ngaa gis ne ni nit koo xam ne nii la vraiment, da ngay xam ne ni jàppale nañ ko ba mu nekkee ci kaso bi, am na ñu ko jàppale te yow ca nga bokk. Ci tafsir alquran bii nga jot ko téléphone, mu ne la: "Mouhamed, hey, damaa bëgg xam nga lan, bul ma sax wax ju bari. Alquran mënoo cee woo nit mu lay laam-laamee. Bul ma waxati wax loolu, jublul maa la jox autorisation bi, def ko." Xam nga loolu ku la ko wax rek nga xam ne ñun nitu diina lañ, ñun lii lañ bëgg ak lii ak laa. Xale yi lépp liñ leen jox keroog war leen ko jox beneen vendredi bi, lépp moom moo ko joxe, muy 500 000 francs CFA yi mu joxe, moom moo ko joxe. Kon loolu dañ ko ci gërëm. Xale yi am na xale boo xam ne nii gërëm na ko lool trop sax. Kon loolu il fallait que ma wax ko, ndax ku def lu baax wax ko. Waaw, loolu mooy li nga xam ne dëgg la. Ña defoon nag tudduma leen, ndax duma ci tudd kenn. Loolu man noonu laa mel, ndax defut wax dëgg Yàlla, waaye ki def koy tudd te moom moo def wax ko. Kon mooy li nga xam ne moom laa gëm. Kon di ko sant bu baax, Cheikh Ousseynou Laye, yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko, defal la jàmm, sàmm la, sàmm sa njaboot ci barke Alquran. Et sama sëriñ, maa ngi jéggalu, bismillah. Sa compte mooy bii wala?
Waaw, bii mooy sama compte, Cheikh Mohamed.
Waaw Cheikh, waaw, léegi li ngay def mooy da ngay, ok, kon attends, tur bi nan la?
Ahmed Fall. Damay jàngale Alquran ci compte ci TikTok bi.
Waaw, sa TikTok nag xam nga ne da nga koy taal. sa caméra Da nga koy mooy bu ñuy tari ñëpp dañuy xam kat moo nekk ci ginnaaw.
Dama koy taal mooy. Waaw, bien sûr, loolu amul problème.
Waaw, léegi sama numéro WhatsApp bi nga xam ne moom ngay envoyé. Dëkk bi nga xam ne ni moom ngay teewlu, Ahmed, xam nga ko. Da ngay xoolal numéro WhatsApp bi, xam nga ko.
Déedéet, xaw ma ko, déedéet.
Waa, jëlal numéro WhatsApp bi ma lay jox. Numéro WhatsApp bi mooy 78. 300 386.
386.
05 57.
05 57.
Boobu mooy numéro WhatsApp bi. Da nga ma fay envoyé capturer li nga xam ne ni moom mooy sa TikTok bi.
Waaw.
Nga envoyé ñu sa capture TikTok, envoyé ñu sa benn photo nga xam ne moom la ñuy def ci affiche bi.
Photo bi nekk ci TikTok bi mooy sama photo.
Waaw, kon nga envoyé ñu ko, ñu gis ko.
Waaw, d'accord.
Nga wax ñu ban région nga bëgg représenter. Ban région nga bëgg représenter laa bëgg dégg.
Kër Massar.
Dakar.
Waa, Dakar.
Dakar am na kenn de, am na kenn ku représenté Dakar, mais nañ la am na kenn, am na ñaar sax ñu représenté Dakar. Mais nañ la bind ba pare. Dakar, tur bi?
Ahmed.
Ahmed.
Fall.
Ahmed, waaw. Léegi yow numéro bi ma la jox, envoyé ma ci li ma la wax, dégg nga?
Waaw, d'accord, dinaa la ko ci yónnee léegi, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Barakallah.
Bismillah. Léegi keneen koo xam ne ak keneen koo xam ne ni bëgg nga bokk, keneen ku bëgg bokk. Mais keroog moom am na ay ñaari jigéen ñu bokkoon, mais jigéen ñi lu tax duñu tànn seen sens? Ah, yow sa connexion baaxul de, amoo chance. Bàyyi ñu jël keneen, parce que man wax dëgg Yàlla temps bi moo ñu ko mayul. Nañ jël keneen. Di gërëm bu baax ci Xadim Silla, moom mi ñu jàppale. Wax dëgg Yàlla keroog ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Wax dëgg Yàlla keroog moom jàpp na ci bu baax a baax a baax baax. Waaw, bii passé tamit la même chose. Incha Allah dinaa ko woo mu gën cee jàpp bu soobee suñu borom bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, lay ziar. Tur bi? Da nga bëgg a bokk ci li nga xam ne muy concours alquran bi? Ah.
Waaw.
Bi mooy sa TikTok?
Sama TikTok bi la.
Waaw, léegi numéro bi ma joxe léegi, xam nga ko?
Numéro bi damaa rëcc de, jox ma ko.
Ok, numéro bi demal 78.
78, waaw.
386.
386, waaw.
05 57.
05 57, waaw.
Dégg nga, nga envoyé ñu sa WhatsApp, mooy sa TikTok bi, ñu xam ko ak sa benn photo ñu xàmmee la, dégg nga? Boo duggee ci kii bi ñu mën laa xàmmee, dégg nga?
Baax na, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf. Nañ ko noté, donc def ko léegi. Kon ñu jëlaat keneen. Deux ñëw na, ñu jëlaat keneen, incha Allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Ñu lay ziar, alhamdulilah.
Da ngaa bëgg bokkaat ci concours bi?
Waaw.
Numéro bi xam nga ko?
Numéro bi, waaw.
Waaw, léegi envoyé ñu ci sa photo, envoyé ñu ci li nga xam ne nii moom mooy sa TikTok bi waat, dégg nga?
Waaw, baax na, waaw, incha Allah.
Ok, dem nañ trois.
Baax na, waaw.
Trois, ok. Képp envoyé leen ko léegi, tey tey ñu ngi koy envoyé, parce que bu dul loolu, bu subaa su may jëlaat keneen mooy loolu. Donc envoyé leen ko tey pour ñu mën koo defar ci guddi gi, nga xam ne yéen bu boobaa incha Allah. Mais ku ko envoyé wul tey moom, boo envoyé suba moom mooy loolu. Bisimilah, salaamaaleykum. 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 Ok, ñu ko wàccee. Ngeen baal ma, man moom amul jot bi moo tax rek maa ngi jégalu, dama amul jot lu bari. Xalim Silla dafa appel.
Waaw, sëñ Mamad.
Sëñ Xalim Silla, ñu lay ziar bu baax, na nga def?
Ñu ngi delloo ziar baax a baax, sant alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Dama ne woon naa la fàttali comme la ñu daloon keroog, maanaam dafa am benn erreur bu ñu daloon, xam naa sax bàyyi woo ci xel lool. Muy kan yi, maanaam ñi nga xam ne duñ yor compte boo xam ne mën nañ di taal seen caméra, loolu it faaw nga leen koy fàttaliwaale.
Waaw.
Képp ku ci am compte boo mën a taal caméra bi, dañ la disqualifié, jërul ngay def
Exact, incha Allah, moo tax ma laaj ko kenn léegi nii.
Affaire bi di xaw a tardé ak yooyu noonu, te keroog loolu xawoon nañoo kii.
Wax nga dëgg, wax nga.
Ok, waaw.
Wax nga dëgg, merci beaucoup, jërëjëf. Dégg nga li mu wax noonu, c'est vrai. Ki amul abonné pour taal caméra am, jarul ngay woote kon, ndax boo wootee, wax dëgg Yàlla, duñ lay doo mën a taal sa caméra. Ku mënul taal sa caméra, duñu xool, duñu xam ne ndax da ngay xool téere bi wala téere Alquran bi. Asalaamaaleykum. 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 Damay coupé de. Asalaamaaleykum. Waaw, yow yaa ngi woote ba pare di non daal. Jël keneen. Asalaamaaleykum. Ñu lay déglu, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, ñu lay ziar, da ngaa bëggoon a bokk ci concours bi?
Waaw, dama see bëggoon a bokk kay.
Xam nga numéro bi? Numéro WhatsApp bi nga envoyé.
Non.
Jëlal 78.
Oui.
Ku bëgg ñi woote ñëpp nañ jël numéro bi, parce que après di répété waat numéro bi moo gën. 380 78 386.
386.
05 57.
05 57.
Waaw, WhatsApp bi foofu ngay envoyé li nga xam ne nii moom mooy sa TikTok bi. TikTok bi ngay duggee.
Oui.
Waaw, TikTok bi ngay duggee, da ngay envoyé sa capture TikTok, ñu xamee sa TikTok bi. Beneen bi mooy nga envoyé ban dëkk nga bëgg, ban région nga bëgg a représenté. Ñaareel, ñetteel bi nga envoyé ñu sa photo, benn photo boo xam ne nii yow yaa ci nekk, ñu mën laa def ci affiche bi, incha Allah, dégg nga?
Incha Allah, merci.
Jërëjëf. Quatre personnes, non, amul benn problème. Donc gis nga, am nañ sax ñetti jigéen fi mu toll nii, ndax am na ñeneen ñu ma envoyé. Donc jigéen ñi da ngeen ciy bokkaale, parce que keroog am na jigéen ñu ci bokkaale. Donc jigéen ñi da ngeen ciy bokk ci, incha Allahu rabbi. Waaw, bisimilah. Appel yi bëri nañ de. Ok, ñu jël quatre. Bisimilah. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi lay ziar, naa def, yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm ba.
Da ngaa bëggoon a bokk ci concours bi?
Waaw.
Numéro WhatsApp bi xam nga ko?
Déedéet, waxal numéro bi.
Waaw, de 78. Yaa ñuy dégg?
Ko wàcce, jëlaat keneen. Boo leen jëloon numéro bi yëpp amul boo am, boo leen jëloon numéro bi am mooy sens bi, mais jël leen numéro bi, xaar ba yëg ci commencé jël numéro bi, ma wàccee la direct, moom jël keneen, jëlaat keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, da ngaa bëggoon a bokk ci concours alquran bi?
Waaw, dama bëgg a bokkal sama doom.
Sa doom ji, góor wala jigéen?
Góor la.
Ña da ngay numéro WhatsApp bi, xam nga ko?
Waaw, numéro bi la, sama numéro la.
Non, ndax numéro WhatsApp bi nga xam ne nii moom ngay mooy WhatsApp, mooy sama numéro WhatsApp bi, xam nga ko?
Ah, déedéet.
Da ngay jëlal bic ak feuille nga bind ko, bu fekkee mën nga ko bind.
Waaw, waxal, maa ngi dégg.
78.
78.
386.
386.
05 57.
05 57, baax na.
Waaw, moom nga ñu envoyé, dañuy envoyé sa TikTok bi, sa capture photo TikTok bi, envoyé ñu xamee sa TikTok pour boo ñëwee ñu mën laa jël nga yéeg. Beneen bi mooy nga envoyé ñu photo xale bi nga xam ne ni moom nga bëgg mu bokk, dégg nga? Après nga wax ñu ban dëkk, ban région ci Sénégal nga bëgg représenter.
Kaolack.
Waaw, mais envoyé ko rek, bind ko foofu ci suuf, ñun dañ ko xam, dégg nga? Incha Allah, dégg nga, ci WhatsApp bi.
Waa, baax na, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Kon mu doon temps yi sept, mu manque, mu des sept personnes. Ba Barbi Junior, mbaa yaa ngi jël ñëpp? Barbi Junior, Barbi Junior, ndax yaa ngi noté ñëpp wala déet, Barbi? Barbi Junior, yaa ngi ci live bi wala nekkoo ci live bi? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu lay ziar. Na Barbi Junior, yow kon li ngay def mooy lan? Da ngay bind, da ngay noté. Sëñ bi, ñu lay ziar, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Sa da nga bëggoon a bokk ci concours bi?
Waaw, loolu laa bëggoon de.
Incha Allahu rabbi. Ban numéro WhatsApp bi, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, waaw.
Ok, dañuy envoyé numéro WhatsApp bi, nga envoyé ñu ci sa TikTok bi nga xam ne moom ngay yéegee, mooy TikTok bi nga xam ne moom ngay yéegee, nga envoyé ñu sa capture TikTok. Après nag nga envoyé ñu ban, nga bindal ñu ban région nga bëgg représenter. Et beneen bi mooy nga envoyé ñu sa photo bi nga xam ne boo yéegee ñu xamee la, ne xam ne yaa nekkoon ci yow yaa doon wax ak ñun, dégg nga?
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf, incha Allahu rabbi. Kon jeex na, moom xam na ko, kon jeex na. Ñu mu desaat six personnes waat, incha Allah. Trésor nee na ma yaa yow mi yaa jaxase affaire yi. Trésor moo ma yab, moom maa jaxase. Trésor maa jaxase lu tax? Trésor moo ma yab, nee na ma yow mi yaa jaxase affaire yi. Ah, jaxase wu ma ko de, ni ma def nii de noonu la mooy gën a yomb ci man. Ah, yaakaar naa ko. Gis nga gars yi ñu ngi commencé envoyé seen, waaw, ñu bari ñu ngi envoyé, gis naa ko fii, sama téléphone mi ngi tàkk, ñu bari ngi envoyé. Xam ne waaw, gis nga ñu, gis nga ñëpp ngi envoyé, gis nga ñëpp ngi envoyé fi mu toll nii instant yi seen, waaw, ñu bari ñu koy bind di envoyé. Donc waaw, noonu la. Waaw, léegi ñi envoyé, waaw, envoyé li ma leen wax rek, ba leen ko envoyé, incha Allahu rabbi rek mooy loolu. Aco, ñi def appel ñeneen. Ok, keneen ku bëgg bokk, ma xool. Waa jigéen ñi, yéen fa la nekk. Ñi bokkoon, waaw, ñi bokkoon ma ngeen a bokkaat bu leen bëggee. Waaw, loolu affaire yi moom man tan sens la rek de, sens la rek. Lii du kii la, sens la rek. Ñi bëgg, ñi bokkoon mën nañoo bokkaat. Bisimilah. Boo leen paree nag, da ngeen di boo leen bokkee, da ngeen di dem bind ña nga xam ne nii mooy ñi nekk seen TikTok te bëgg leen jàppale. Bu jour bi ngeen kii, da nga leen di woo ne leen: ah, ñun dañuy damay def concours alxuraan, bëgg naa ngeen ñëw ngeen jàppale ma ci commentaire yeeg yooyu yëpp. Ñoom ñu jàppale leen, ñëw seetaan si leen. Loolu tamit day baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi may envoyé message naan ma waaye yow keroog man ñi ma ne ko loolu. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam. Waaw.
Da nga bëggoon a bokk ci concours bi?
Bokk naa keroog daa mel ni.
Da nga bëggoon a bokk ci concours bi?
Waaw, bokkoon naa keroog.
Sëñ bi, Question bi mooy ndax da ngaa bëgg bokkaat ci concours bi?
Waaw, keroog bokkoon naa. Waaw.
Ok.
Waaw.
Ban bi mooy sa TikTok?
Envoyé naa la.
Bi mooy sa TikTok, sëñ bi?
Waaw.
Ok, léegi li may laaj mooy parce que man soo ma envoyé seen photo yi, après dama koy effacer lépp, dama koy dindi, seen li ngeen may wax yëpp dama koy dindiwaat. Donc man yoruma ko, xaw ma. Donc da ngay déglu. Donc loolu moo tax ma laajaat la ko. Man xàmmee wu ma kan moo fi bokkoon wala kan moo bokkaatul woon. Donc dama bëgg nga comprendre loolu, parce que boo leen ma ko envoyé, après damay dindi. Gis ngeen ne dindi naa groupe boobu, bi groupe bi fi nekkoon dindi naa ko bu fekkoon bokkoon nga. Donc man noonu laay def. Léegi da nga may envoyé waat, su fekkee xam nga numéro WhatsApp bi, da nga may envoyé waat sa photo, envoyé ma sa kiiwu TikTok bi, sa capture TikTok. Donc envoyé ma ko ci numéro bi, nga wax ma ban région nga bëgg représenter, dégg nga?
Waaw,
Incha Allah. Donc ñi bokkoon, man yoraatuma seen photo, yoraatuma seen kii, lépp la ñuy dindiwaat. Donc mën ngeen ko comprendre noonu, ngeen comprendre ko noonu, parce que il faut xaw ma ñan ñoo bokkoon wala ñu bokkaatul woon. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maaleykum salaam. Waaw, sant bi, alhamdulilah.
Da ngaa bëgg bokkaat ci concours alquran bi?
Waaw.
Waaw, yow def naa yow bokkoon nga de, ah, Nourou Production, yow xam naa sa logo bi de.
Waaw, bokkoon naa, waaw, bokkoon naa kay.
Waaw, et envoyé ñu numéro WhatsApp bi mooy bi ma joxe sànq, 7 mooy 78 386 05 57 bi. Moom nga may envoyé sa benn photo, sa photo bi nga xam ne ni moom nga kii envoyé ñu, sa wax ñu exactement ban région nga bëgg représenter. Beneen bi mooy nga envoyé ñu sa TikTok bi, capturé ko, envoyé ñu ko, ñu xàmmee ko, dégg nga?
Ok, d'accord.
Merci, jërëjëf. Non, amul problème. Incha Allah, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Da nga bëggoon a bokk ci concours alquran bi?
Waaw, baax na, waaw, dama bëggoon a bokk ci concours bi kay.
Mbaa xam nga ne bu ñuy def concours bi, fokk nga taal caméra bi pour ñu xam ne ni yow yaay doo xool kii bi, téere bi.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah.
Di nga mën a sa TikTok mën ngaa taal caméra bi, n'est-ce pas?
Waaw, baax na, waaw.
Non, ñaata abonné la am?
Ñaata abonné?
Non, yaakaaruma ko de. Wala 900.
800.
800, ah non, yaakaaruma nga mën a taal sa caméra bi, parce que 800 abonnés yaakaaruma ko, ah, su ma juumul.
100 000.
Ah.
Mën na taal abonné, mën na lii kay 10 000, 10 000. Presque.
Ah, man nga taal, di nga mën a taal sa caméra.
Waaw.
Ba Barbi Junior, xoolal ma, del ma xoolal ku yéeg, xoolal ma ndax mën na taal caméra bi wala déet. Ok. Barbi Junior, del xool. Waaw, kon baax na, c'est bien. Waaw, lii nag, lii moom preuve la, sama waa ji, lii preuve la. Waaw, lii preuve la. Kon macha Allah. Léegi wax ma, da ñuy wax numéro bi ma la suñu numéro WhatsApp bi, xam nga ko?
Ah.
Numéro WhatsApp bi, xam nga ko?
Waaw, oui.
Waa, léegi da ngay jël da ngay suñu numéro WhatsApp bi nga envoyé, mooy sa TikTok bi, nga capturer ko, envoyé ñu ko, ñu xamee sa TikTok bi pour boo yéegee. Après nga bindal ñu ban région ci région yi nga xam ne nii moom moo fi nekk, mooy 14 régions yi, ban nga ciy représenté. Boo defee loolu ba pare, nga jël sa photo nga envoyé ñu ko, dégg nga?
Baax na, waaw, Jurbel laa nekk, waaw.
Incha Allah nga envoyé ñu sa photo Jurbel, waaw, nga envoyé ñu sa photo ñi ma la xamee, dégg nga? Incha Allah def la ci affiche bi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Mu mën a gis ci affiche bi bu subaa, di ngeen gis ñi ci bokk ñëpp, dina leen dugal ci affiche bi, incha Allah, bu subaa, bu soobee suñu borom bi.
Ñu jëlaat keneen. Waaw, gis waa ñi envoyé yëpp, gis naa. Waaw, ñi envoyé yëpp maa ngi gis ngeen envoyé un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Ok, gis naa. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Da nga bëggoon a bokk ci concours alquran bi?
Waaw.
Xam nga numéro WhatsApp bi?
Numéro WhatsApp bi, waaw.
Waaw, numéro WhatsApp bi moom nga ñuy envoyé ci sa TikTok bi. Mën ngaa di nga mën a taal sa caméra, n'est-ce pas, wala?
Caméra bi?
Waaw.
Déedéet.
Ah, caméra bi mënut a tàkk?
Xaaral ma xool.
Non, du tey de.
Non,
bu fekk mënut a tàkk, ah?
Déedéet.
Ah waaw, maa ngi jégalu nag, ndax foog nga taal caméra bi pour ñu mën a xam exactement ndax yow ndax doo xool, parce que foog ñu xool ndax nit ki du xool alxuraan bi, du xool téere bi wala déet. Donc yow mënoo bokk. Wax dëgg Yàlla, foog nga am say abonné yu mat nga doog a mën a bokk ci loolu. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax.
Ama jël gi nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Waaw, concours alxuraan da nga bëgg a bokk. Fi nga nekk dafa bëri ay nit ñuy wax de, dégguñ bu baax a baax.
Waaw, avancé naa tuuti. Waaw, dama see bëgg a bokk, waaw.
Waaw, concours alxuraan bi sa ma xool, yaakaar naa. Waaw, ok, yow di nga mën a taal caméra bi. Li nga numéro WhatsApp bi xam nga ko, ah?
Déedéet.
Jëlal numéro WhatsApp bi nga xam ne ni moom nga ñu envoyé. Numéro WhatsApp bi 78 la.
Waaw.
386.
78 386, waaw.
05 57.
05 57, 78 386 05 57.
Waaw, ci WhatsApp boobu nga ñuy envoyé sa capture TikTok, ñu xamee sa TikTok bi. Beneen bi nga envoyé ñu sa photo yow mii, nga xam ne la yow mii yow yaay bokk, ñu mën laa def ci affiche bi. Après nga wax ñu ban région nga bëgg représenter, incha Allah, ban région nga bëgg représenter.
Waaw.
Merci beaucoup, nekk ci jàmm.
386 0 386 05
57, waaw, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, merci.
Donc ñu jël keneen. Alhamdulillah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bu ñu leen joxee numéro bi, bàyyi leen di bind ça va, na ngeen def, ça va, déedéet, bàyyi leen nuyoo bi, yéen envoyé leen rek liñ leen di jox. Mais da ngay gis koo xam ne day bind ça va, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bu waa du ma la tontu de, yow li ma la wax rek envoyé ma ko mu jeex tàkk. Da ngay gis ñoo xam ne ça va lañ lay bindal, ça va rek taxaw bëgg nga tontu leen. Bi yow bindal rek li ngay bind, yow envoyé ma rek li nga xam ne ni moom laa la sant. Ay ça va taxaw di xaar ma tontu la, nga bëggaat envoyé beneen ça va, maa ngi fi rek, mbaa yow yaa ngi ci jàmm. Yooyu moom sa ay abillaay yaay rasul. Salaamaaleykum, na nga def sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi si jàmm baax.
Da nga bëggoon a bokk ci concours bi?
Waaw.
Dañuy xam nga numéro WhatsApp bi nga xam ne ni moom nga may envoyé li nga bëgg bokk, numéro WhatsApp bi xam nga ko?
Xam naa ko, waaw.
Waaw, da ngay jël si numéro WhatsApp bi.
Waaw.
Nga envoyé ma sa WhatsApp, nga envoyé ma sa li nga xam ne nii moom mooy sa capture TikTok.
Waaw.
Nga envoyé ñu tamit li nga xam ne nii moom mooy sa photo bi nga xam ne nii nga xam ne yow la. Beneen bi nga wax ñu nga bindal ñu ban région nga bëgg a représenter.
Waaw, baax na, incha
Allah. Incha Allah, boo ci bokkee, incha Allah, bu subaa di nga ko gis ci groupe bi, dinaa leen dugal ci groupe bi, incha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Ñu jëlaat keneen. Yow sa internet baaxul de, sëñ bi. Waaw, sa internet baaxul de. Xoolal, boo leen def live bi nag, na ngeen am seen internet bu baax de, parce que boo leen amul internet, gars yi dañ lay wàcce lu mu gaaw gaaw, dañ lay wàcce jël keneen, parce que ñi bëgg bokk dañoo bari. Waaw, ñi bëgg bokk dañoo bari.
Jël na ko, jël na ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Ñu lay ziar, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Da nga bëgg bokk ci concours bi?
Waaw, damaa bëggoon bokk kay, waaw.
Non, baal ma ak man sama modérateur bi laay reetaan wala. Donc li nga war a def mooy, xam nga numéro WhatsApp bi, ah?
Numéro WhatsApp, waaw, xam naa ko.
Waaw, dañuy envoyé sa TikTok bi ñu xamee ko muy benn. Deuxième bi, nga envoyé ñu sa photo ñu xam ne yow la. Beneen bi mooy nga wax ñu, nga bindal ñu ban région nga bëgg a représenter, dégg nga, incha Allah, tey léegi. Dégg nga, incha Allah, jërëjëf. Léegi nag sama gars yi, dama ko yemale fii. Ñu bari envoyé nañu. Ki nga xam ne nii bëgg na tamit, parce que dañuy xool rek, parce que mën naa am ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yéeg, mën naa am ñii duñ taal seen caméra wala ñii mooy loolu. Mais ñi nga xam ne nii tamit jëluma leen fii ci TikTok bi, numéro WhatsApp bi mooy 78 386 05 57. Bind ma ñi nga xam ne ñooy woote nii, bind leen ma foofu, mais bàyyi leen ça va, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm, may tontu. Déedéet, du ma la tontu. Boo bindee ça va, du ma la tontu. Bind, envoyé ma rek. Yow mi bëgg a bokk, envoyé ma ci numéro bi li nga xam ne nii moom mooy sa capture WhatsApp, li nga xam ne nii mooy sa benn photo, mooy photo boo am, nga envoyé ñu tamit li nga xam ne nii mooy ban région nga bëgg a représenté. Boo ci bokkee, di nga gis ma dugal la ci groupe bi. Bu ma la dugal ci groupe bi fii ak suba, nga xam ne yow bokkoo, incha Allah, ndax bu waa publicité naa li nga xam ne ni mooy kii bi. Donc képp ku ci bëgg a bokk, bind ñu ci 78, envoyé ñu WhatsApp 78 386 05 57. Loolu mooy ñiy woote nii, 78 386 05 57. Boo ñu ko envoyé nag, après nga envoyé ñu sa photo, sa capture TikTok, ñi xàmmee ko ba pare, wax ñu ban région nga bëgg bokk. Waaye Mouhamed, ça va, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm, et nga bëgg ma lay tontu, du ma la tontu. Bu ma gisee ça va sax, du ma tontu. Man lii laa wax, ñi nga xam ne ñu mën a continuer def ci leneen. Donc loolu laa xam ne ni mënoon nañ ko wax tey. May jégalu bu baax a baax sama modérateur ne ma da ngaa tàng, da ngaa tey sang bi da ngaa tàng. Ma yaay rasul daf maa yeb tàng ma walaay, du question loolu, damaa sonn walaay, damaa war a dem entraînement léegi nii. Donc loolu mooy li nga xam ne nekk na, damaa bëgg dem salle, dem entraînement. Donc yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, Yàlla sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun, li nga bëgg yow yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla nañu suñu borom bi dimbali ba lépp loo xam ne ñu ngi ko bëgg, suñu borom bi defal ñu ko ci barke salaatul fatiha. Ñi am jafe-jafe, suñu borom bi génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekk ci barke alquraanu karim. Am leen jàmm. El Chou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne nii yaa ñu doon seetaan tey. Di gërëm bu baax, comme li ma leen wax, di gërëm bu baax ki nga xam ne nii moom mooy Chérifou Ousseynou Laye, di gërëm ki nga xam ne nii moom mooy kañ jagleel beneen deuxième concours bi ci semaine bi di ñëw, muy kan? Muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Donc loolu mooy li nga xam ne nekkoon na fii di wax nag. Numéro bii 78 bi 386 05 57, képp ku bëgg jàppale xale yi ñi pour lu ñuy gagné, képp koo xam ne ni bëgg nga leen jàppale ci Wave wala Orange Money, nga defal nga am na foofu. Donc Kaani Camara mooy tur bi, Kaani Camara mooy ki ko yor, Kaani Camara. Donc 78 386 05 57, 78 386 05 57. Donc képp ku bëgg jàpp xale yi, jàppale xale yi ci alxuraan bi, ci tajwid yi, nga xam ne ku gañe am dara, ku leen bëgg jàppale ci loolu rek te Yàlla tax, nga def ko foofu, incha Allahu rabbi. Ba pare bind ma WhatsApp, wax ma sa tur, wax ma ne yow la, ma mën a xam, incha Allah, ba bu may bind fii man koo waxaale, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, am leen jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Gungel may, gungel ma njaboot ge.
Bëri wax loolu, man bëgguma ko joué ma ak moom, am naa ci droit wala man moom ma sama bopp.
Adamo ngi nii, moo ñu dàq toroxal ci TikTok bi, gën fee bëri wax.
Man Adamo, man bokkul, Adamo bokkul entre man ak moom.
Waaw, aja booba ngi noonu, booba dindi sa photo bi nga ñëw nga toog.
Waa xaaral, damay taal, damay defar nii kii pour damay sol yére.
Na gaaw Parce que ñi amuñu temps.
Waa xaaral. Ça va.
Poobar lay faral tey, poobar. Man de mën naa leen a waatal ne benn match du ngeen ko gagné.
Boss, poobar ordinateur la, ah boss.
Yow man.
Boosé, dëggal la sa bopp. Boosé, lii moo tax dëggal la sa bopp nga xam.
Ma Jaara dama dimbali nga ma dëggal la sa bopp.
Non, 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 déglu.
Yow c'est que da ngaa bëgg ñu téye di la gaz di la humilier.
Man maa la boot. Man maa la boot, man maa la boot. Xam naa li ma lay wax, dëggal la sa bopp. Lan la? Maa la boot. Dëggal la sa bopp.
Merci pour les cœurs.
Billaay gisuma ko kañ nga ma ko yónni?
Jaara.
Naam.
Jaara, man joué ma de.
Waa, lan moo tax?
Waaw, jëlal keneen, man joué, man déggoo ma la, am na yoo xam
Mais sa waay dawal boo bëggee daw. Doo góor Yàlla moo tax.
yow yow.
Fi ay góor Yàlla fi ne di koddal.
Adama, dama waa léegi damay daw, damay daw.
Góor Yàlla yee fi ne di koddal.
Waa baax na, damay
Poobar est là. Boss est
Boosé,
waaw, léegi Jaara, jëlal keneen jël joué.
là. Yee.
Boosé,
Ça va, boss?
Poobar yaa bëri doole nag.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Bul dem waay.
Poobar yaa da ngaa ñëw rek boss
Dégg li ma la wax. Jaara,
Bien,
ne day daw.
Jaara, Jaara, yow xam nga la ma war, da ngay jël benn risque bi, yaa ngi dégg?
ñu ngi ci jàmm.
Déglu ma, xam naa la bu baax, yaa ngi may dégg? Da ngay jël benn risque te ay affaire gaz dafa metti. Bul jàpp ne ñun ay nit yoo xam ne dañuy toog fi ñuy gaz di gaz dañuy gaz.
Bébé ma, merci beaucoup.
Yaa ngi dégg? Kii taxul may wax.
Léegi boss da nga naan ma lii nga bëgg ñu def loolu.
Benn moment.
Boss da nga naan ma ñun lii lan bëgg ñu def loolu.
Maa jënd lan la?
Gaz yi daal na nooy ndax xam naa duñ gañe.
Nga kaa fàtte.
Ah waaw, ñu nooyal gaas yi.
Waaw, na nooy.
Gaas yi maanaam xam nga lan bañ a def. Farine bi la ñu jël nen.
Lool wuy ma.
Bàyyi bàyyi iwil, bàyyi iwil.
Bàyyi huile lan?
Maanaam diw amul.
Di diw moom ba mu ñàkkee am yàgg na. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Deuxièmement, sama bopp bi moom, bopp bi amatul lu ma ciy def pour muy leer.
Bo Omi keroog dama leen a gañe nga daw ma baal la. Boss ñëw ne Omi daw na.
Kii joué tul match sax, kii bàyyi naa joué. Ndax li may daj gis nañu koy daj.
Dinaa leen rey rek. Yéen moom dinaa leen rey.
Bàyyi ba yow bala ñoo joué waat compte bala la ñuy joué waate.
Li ma leen di wan di ngeen dee rek. Jaara, Jaara di nga dee de.
Naam.
Bu dee benn donateur nga yaakaar.
Mais jaar,
Boosé, taxawal ñu joué boos waaye.
ah, yaa wax loolu. Aja, man maa ngi nii de, man awma problème bopp.
Non non ga non non nag xam nga yow yaa am problème mu gaz mais kii amu ko. Jaara moom loo ko def loo mu def ko. Yow yaa am problème boobu nag. Nan waxante dëgg rek. Problème bi moom yow yaa ko am.
Ah, man damaa res, man du ma def loolu, dama koy def de, damaa res li ma war a def, dama kaa respecté.
Waaw, loolu entre yéen ñaar la. Yow li la Adama liggéey loolu yow la, mais man doo ma def loolu ma lu ma bëggut a def moom.
Li may def dara dama koy respecté.
Ah, poobar poobar yow sa poobar sa photo bi nga def ci ginnaaw dind ko ñu xool yow yan gaz ngay
Boos àdduna Yàllaa ko yónni.
Poobar dindil photo bi garaawul, dindil photo bi.
def, dindil sa photo bi ñu xool fi nga nekk ba xam mën ngaa gaz ak yow tamit aussi yow yan gaz ngay def ba pare poobar xaw ma poobar xaw ma machine gas dindil carrément photo bi.
Lépp lay def lépp. Yow fii rek lépp lay def. Fii rek.
Tapote maximum de tapotage les amours.
Mi ngi këram, mi ngi këram sa waay
Tapote
Waaw,
Zil.
tapote leen gën
poobar wax Adama bala ñoo joué dañoo poobar lan ak lan moo am solo yow.
Am na lépp. Lépp am na ko.
Adama ma wax man sanguwuma de.
Sangu bokku ci ak duus ba loolu lay bañ. Moom duus beeg yooyu lay bañ.
Waaw, sanguwuma duusu dewuma duus ba
Non, man
Waaw, li ci des
sanguwuma.
sangu benn sangu bi.
amul problème. Waaw.
Waaw, dama leen di wax rek.
Adamo, dama am lu may wax, bëgguma ñuy xuloo si entre man ak yow pour muy leer.
Bësal.
Adamo, yaa ngi may déglu?
Sa connexion bi day dem ak a ñëw. Boss dama la sa connexion bi.
Waaw, yaa ngi may déglu bu baax?
Waaw.
Non, man amoo.
Boss.
Dégg nga ma? Waa, dégg nga ma?
Waaw. Dégg naa la.
Dama ne la sama bopp bii, sama bopp ki may takkal démb damaa wax ne ma bul ci gazé dara, bu teeñee dootuma takkal. Yaa ngi may dégg? Sama bopp bi defatuma ci dara. Bu dee loolu amul, man ma teel a ba dama la koy teel a wax.
Waaw, maa nag bopp bi danañ ko bàyyi, danañ ko éliminé, garaawul.
Barke Alxuraan, boos du nit kii.
Ñu dem jaare yow kay yaa ñëwee am ko ba ne da ngaa jël.
Du nit de. Maa la boot.
Gars yi tàmm dégg naa bi nag comme d'habitude.
Gaa ñu tappate rek, ñu tappate Yàlla tax rek.
Partage live bi.
Lii ñaaw na trop nag, chaque jour ñu
Adduna Yàlla tapote leen.
Sama gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît, on tapote le live.
jàpp ñu
Mais ñëpp tout le monde tapote.
Yéen ñëpp.
Gaa ñu tappate partage la sama waa tappate ngir Yàlla war a sori may leen ñu doole ngeen tappate ngir jëmmi Serigne Touba.
Ngir ñu topp sama ñëpp baax. Tapote leen, tapote leen. Am nañ fois deux, ñu
Gaa yi ñëpp tappate
Gars yi
joué ci fois deux,
leen.
benn cadeau bu mag ci fois kii bi.
ñu teg kadu mag ci fois deux bi, am nañ fois deux, ñu teg kadu mag ci fois deux,
Non, live bi moom bu dul man wala
Merci beaucoup.
Gars yi benn cadeau bu mag ci fois bi.
Yàlla rek man.
Live.
Gaa yi tappate leen.
ñu teg kadu mag ci fois deux bi, dóor kadu ci fois deux, ci fois deux bi la fois deux bi.
Waaye neexal te doo gañe moom ma bañ a neexal rek. Gaa yi tappate Gars yi, premier cadeau fois deux.
Ñu joué ci fois deux bi, ñu joué ci fois deux bi, ñu joué ci fois deux bi, ñu joué ci fois
Xaw ma kenn ku ma partagé.
Gars yi, benn
deux bi.
Sama compte bi waroo ma
cadeau bu mag ci fois deux bi, gars yi. Merci beaucoup Saliou.
Gaay, tapote leen, tapote leen.
Ñu joué ci fois deux bi, ñu joué ci fois deux bi, ñu teg ci fois deux bi. Ñu joué ci fois deux bi, ñu joué ci fois deux bi.
Waaw, ñu tapote gars yi.
Waa team tapotage, ñu ñëpp tapote ndoo. Tapote ñu dem, ñu tapote mes amours, maximum de tapotage, tapote ñu dem. Tapote ñu dem.
Fortissimo.
Tapote ñu dem, tapote ñu dem. Tapote ñu dem.
Gars yi, tapote ndànk-ndànk rek.
Tapote ñu dem, maximum de tapotage.
Gars yi, ñu tapote, gars yi, ñu tapote.
Tapote ñu dem.
Ñu tapote. Ay waay, gars yi, tapote leen ñu, gars yi, tapote leen ñu ngir Yàlla wala sóori. Yéen sama waa tapotage yi, ngir Yàlla, yéen ñëpp tapote leen. Waaye léegi gars yi, on est tapoté ensemble, gars yi. Gars yi, on est tapoté ensemble ngir jëmmi Serigne Touba. Gars yi,
Poobar, fois trois baa ngi ñëw nag. Nan joxe ci yow rose di joxe ci man. Fois trois baa ngi ñëw. Poobar, dégguñu la.
D'accord, dégg naa la, dinañ joxe sama gars yi ay rose.
Ok. Non, 50 points, benn kër rek, benn kër, du rose, du rose, benn cadeau rek, benn kër.
50 Benn cadeau bu mag.
Benn kër kese, kër bu ndaw rek wala ñaari donat, benn kër bu ndaw, kër bu 100 points yi. Benn kër, gars yi, mu activé wu mu gaaw, temps amul. Merci beaucoup les gars yi. Fois trois baa ngi nii, fii la ñu joué nag. Fii nan leen yan lu métti, nan leen yan ñu métti, nan leen tegal score bu métti, gars yi, ci fois trois Fan gars yi, tout le monde dans le
Merci beaucoup les amis, merci beaucoup. Yéen ñi tapote leen.
Gars yi, ñu joué ci fois trois bi, gars yi, ñu joué ci fois trois bi.
fois trois. Fois trois bi, gars yi, fois trois bi.
Dugal ci fois trois bi, ñu teg bu mag ci fois trois bi, ñu dugal bu mag ci fois
Gars yi, yéen ñëpp ci fois trois bi, gars yi.
Gars yi, jàppale leen ñu, gars yi,
ñu teg bu mag ci fois trois bi.
Gars yi, tout le monde dans le fois trois.
Ñu joué ci fois trois bi, ñu teg ci fois trois bi.
Gars yi, fois trois ci cadeau bu mag ci fois trois bi.
Ci fois trois bi.
Ay waay, bu cadeau waay, gars yi, gars yi.
Adama, merci beaucoup. Merci beaucoup, Adama.
Ñu teg bu mag ci fois trois bi.
Merci beaucoup Ambal. Merci beaucoup les amis. On joue dans le x3. Yéen ñëpp ci x3 bi, s'il vous plaît.
Gars yi, benn cadeau bu mag ci fois trois bi.
Gars yi, ñu joué ci fois trois bi.
Moom it nii sama gars yi ci x3 bi balaa moo jeex. Cadeau yu mag, cadeau yu mag, s'il vous plaît.
Cadeau yu mag ci fois trois bi, gars yi.
Les amis, merci beaucoup.
Gars yi, cadeau ci fois
Baye Talla, merci.
Gars yi, ci fois trois bi bala moo jeex.
Gars yi, cadeau ci fois trois bi.
Adama, am nga ñu am gant foofu si yow?
Waaw, war naa am ñu ko am.
Waaw, baax na ci fin temps bi après ñu teg ko. Ambal, merci beaucoup, c'est gentil.
Gars yi, ñu tapote.
Waaw, ça va?
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maximum de tapotage mes amours, tapote rek ñu dem, ñu tapote. Waa fi ñu tapotage, tapote leen.
Papito, ça va?
Merci mes amours, tapote leen rek. Tapote leen rek, mën nañ ko dem jëli de, lu mettiwul. Tapote leen rek, tapote rek ñu dem.
Ñu tapote gars yi, waa tapote, tapote leen gars yi.
Si Adamo am na ay gants, man am naa gants kay, xaaral, am naa ay gants.
Tapote mes amours.
Presque Adama am na ay gants kay.
Yàlla baax na.
Xaaral ma woo ki jor gants yi mu ñëw teg ko.
Tapote ñu dem, tapote ñu dem, tapote ñu dem.
Gars yi, ñu tapote.
Gars yi, 30 secondes ñu dugal fois cinq waay.
Ay waay, ku ñuy jàppale. Sniper jàpp si.
Fois cinq teg ko, ku am fois cinq teg ko.
Mon ami. Ay waay, mon frère, jàpp si.
Ku am fois cinq teg ko, ku am fois cinq teg ko.
Mon frère, jàpp
Jooy dugalal sa fois cinq wala.
Ku am fois cinq teg ko, ku am fois cinq teg ko.
Gars yi, ñu sniper ci dernière seconde yi.
Ñu sniper gros cadeau.
Tonton, merci beaucoup. Sama gars yi nañ si naaj bi fin temps.
Sniper ci dernière seconde yi, gars yi. Abdoulaye. Doone.
Merci beaucoup waa team tapotage. Merci waa team tapotage.
Youssoufa, am nga fois cinq, dégg nga Youssoufa. Youssoufa, am nga fois cinq.
Naam, merci. Merci beaucoup waa team tapotage.
Soxna.
Dañ koy dem jëli.
Soxna Jaara.
Naam.
Doomu taal bi. Boos.
Waaw.
Farine bi.
Waaw.
Dindil bopp bi. Aca na weex.
Waxal farine bi fu ma koy def.
Na weex, na fépp weex, jàpp ci dënn bi Jaara.
Boos dafa robe boobu ci suuf.
Defal bopp bi Jaara. Jaara tëbbal côté dënn bi, bu ko fàtte dënn fàllu bi. Soxna Jaara, bul fàtte dënn fàllu bi. Sa chéri wala. Waaw, nii la dënn fàllu bi. Waaw, soxna Jaara, yaa dégg.
Adamo.
Boos.
Adamo, sa gaz yi soxor na rek nga leen di weexalal nii.
Boos, yokkal waay, des na de.
Rakas.
Boy ma joué ñoo kenn ñaar.
Ma fii ci chargeur ko indil ma ko yow.
Kii day gaz nga. Kii rek dañ kii Gambien la.
Leen partage, billaahi dañ koy dem jëli incha Allah, wallaahi am nañ courage rek, Yàlla baax na.
Déggal maan poobar, dégg maan poobar Gambie la te poobar di sa mbokkum séeréer mu naan Gambie la. Nee na poobar Gambie.
Jaara yaa ma barke Yàlla, Jaara yaa ma wax naa la ko, wax naa la ko, gëmoo ma.
Ñu tapote Maximum de tapotage, tapotal bos, liggéeyal rek, liggéeyal rek, Yàlla baax na.
ñëwal rek. Waaye dimbali ma, nga naan ma ay kii yow dama cee mën a dégg. Gars yi tapote leen, gars yi tapote leen.
Gars yi.
Na ñëpp tapote, na ñëpp tapote, na ñëpp
Dina bon ngeen.
Gars yi, bu leen leen yërëm waay. Sànq sama score bi daw na de.
Maximum de tapotage.
Sànq sama score bi daw na te score bi war na toll nii.
Maximum de
Gars yi, fois deux bi, benn cadeau bu mag ci fois deux bi. Waaw, Pascal mon ami, Pascal mon ami est là.
Gis nga, xoolal.
Pascal mon ami est là.
Ñu joué ci fois deux bi, ñu teg ko ci fois deux bi.
Pascal mon ami est là, man la et l'autre côté. Ñii ma fi gis moom tànk ñi ngi fi, soxna dama lay wax dëgg te Yàlla tax, ñii ma fi gis tànk ñi ngi fi.
Merci beaucoup. Merci.
Oui ma du ngeen gañe baat bi.
Sama gars yi, joué leen. Xaar leen bi ak xaar leen beneen mission de bonus. Princesse King Dala, merci beaucoup, c'est gentil. Yow Papito, yow dimbali ma waaye nga bàyyi li ngay bind.
Mais boss doo wax ak gars yi naa leen rose, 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 topp leen, topp leen, yónnee leen rose yi, benn rose wu yaay, benn rose wu yaay.
Ça va?
Loolu laa namm ci yow.
Ñu jàmm bu baax. Alhamdulillah.
Boss, loolu laa namm ci yow, wu yaay benn rose, wu yaay benn rose.
Eh Baros, merci beaucoup. Xaar leen, xaar leen, ni ñëwagul. Xaar leen, xaar leen, bu leen joxe rose, xaar leen, xaar leen.
Bëti dawkat la yor.
Sama gars yi, xaar leen, cinq donateurs kese lay laaj, cinq donateurs, cinq roses.
Donateur cinq roses, ñu activé fois trois bi, xaw ma fois deux.
Sama gars yi, cinq roses. Sama gars yi, cinq roses, cinq roses. Allez, jox leen cinq roses, cinq roses. Ku ci nekk benn rose. Ku ci nekk benn rose. Merci Rasoul, merci beaucoup. Cheikh Mbacke, ku ci nekk benn rose, merci beaucoup, merci, c'est gentil.
Rose, ñaari rose moo ci des.
Waaw.
Léegi xaar leen affaire bi activé. Baros, merci.
Fois deux bi bu activé rek, bu leen yërëm man la.
Léegi
Na kenn dem fee.
Man la, bu activé rek bu leen yërëm. Fat fat nañ ko yóbbu 10K balaa dara xew.
Voilà.
Sama gars yi, on joue.
Gars yi, score bi 10K balaa dara xew.
Fois deux bi. Tout le monde.
Nañ ko yóbbu 10K balaa dara xew.
Fois deux. Merci Baros.
Waaw, gars yi, ci fois deux bi rek.
Léegi dugal leen cadeau yu mag.
Cadeau yu mag yi ci fois deux bi.
Merci beaucoup Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke, merci beaucoup.
Waaw, très bien, gars yi.
Sama gars yi, on joue dans le fois deux. Merci beaucoup Malla, merci beaucoup.
Fii la rek, gars yi,
Sama gars yi, on joue fort dans le fois deux. Jouez leen ci fois deux bi, s'il vous plaît.
Na ñëpp teg ci fois
Jouez leen ci fois deux bi.
Gars yi, ci fois deux bi rek.
Fois deux bi, ñu teg ci fois deux bi.
Merci beaucoup Malla, merci beaucoup, c'est gentil. Jouez leen ci fois deux bi. Ñu tegal loolu yow.
Ci fois deux bi.
Teg ko.
Ñu jéew ñëw kii.
Lan la?
Barke Yàlla boo mënul man moom après may ba.
Enzo, merci beaucoup, c'est gentil. Merci beaucoup.
Jéew maa kii. Kii jéew maa moom.
Kii kay kenn xamul lan la.
Pauvre. Adamo nag, yow ni ngay gazé nag da métti na di.
Gisoo te kii ndeysaan dafa lawet quoi, kii bëggul sax kuy toroxal.
Adamo, ni ngay gazé ñii dafa métti de, ni ngeen di gazé moom métti na trop, nga jël leen këlëb leen affaire
Après nga dem rek. Après nga dem, yow da nga am yërmande, man bëgguma sax di la gaz ak yooyu noonu, te xam naa ne santa mënuñu loo gaz, mais nit ku baax nga quoi, yow bëggoo kuy toroxal nit.
Jaara kii gisoo kii bëggul kuy toroxal ay doomu aadama.
Aywa, bàyyi bàyyi.
Am ci la kii kenn xamul ban genre.
Non, wuy ma boobar fii amul yërmande de, ñii duñ yërëm kenn, bul dugg ci géem yooyu. Da nga yow yaa ngi reetaan, mais ñii bul la gañe woon.
Poobar moom après moom.
Non, garaaw, buñ ma gañee ma def sama gaz normal.
Buñ la gañe woon nga xam.
Problème.
Non, poobar yow si boppam yaay dem poobar. Yow pour nokkas nga yow koo nokkas nga bëgg. Poobar bi séeréer amuti caaxaan, kii mbokk bi amuñu caaxaan.
Enzo, merci beaucoup.
Mbokk ba nga ne kenn xamul kañ la ñuy ñëw. Man moom di jaar xam naa yow sa yaram dénk la, man nag sama yaram bi sama yaram bi ñu baree.
Am si sniper.
Sama yaay, fin temps bi ngeen teg gant bi, s'il vous plaît.
Mais gars bi est-ce que jar naa te ñi amuñu niveau de, dañ koy yàq rek.
Ah, wóorul. Ayow, bul xeeb ñi.
Non, dañuy yàq gaz dañ koy non, dañ koy yàq.
Mën naa
Wuy ma poobar, dañ denc gaz bi, bu leen ko teg, dañ koy yàq.
Ndeysaan àdduna.
Ñii mun ñoo egg sax.
Ok.
Waa ku sniper fii.
Amul baale, d'accord.
Non, mais bu leen teg gaz bi, dañ koy
Yow si boppam yow yaay dem.
Yow Papito, mën ngaa bàyyi li ngay dund yow. Yow yaay tintin bu mag bi. Jaru ko fakkiir. Waaw. Jaru teg gant. Waaye ree naa ba sonn. Ah, man nañ gagné fin à tout moment.
Reetaan naa ba sonn.
Non, nekkal fi naan reetaan naa ba sonn rek. Nekkal fi di reetaan rek. Ànd sa affaire bi mu
Oui, sama day.
Préparé leen madaar ak ndox.
Boss, benn kaas amul ko benn.
Ngeen raxas seen kanam yi, madaar ak ndox.
Boss, xool boss.
Jaar ñu jël sa compte bee tamit. Ba léegi ñaari compte yu ndaw tamit doo mënul dara, doo jël sa compte bee. Léegi day wàcc, jël sa compte bee jaar.
Léegi Soxna.
Jaara. Mën na laay kay waxal waxal loolu.
Xaaral, xaaral ma remercier, xaaral ma mit ma remercier.
Jaara.
Merci Manla, merci beaucoup Cheikh Mbacké.
Soxna, indi ndox nga def ci madaar comme démb na madaar bi xëpp.
Merci beaucoup Pascal, Enzo, Princess King Dala, Prince Adama Baros, Baytala,
Yéen ñaar ñëpp.
Sinon du baax.
El Hadj, l'Afrique xaw ma lan. Merci à vous tous, yéen ñi doon tapoter aussi, merci.
Ana Fallou?
Fallou ngi nii.
Fallou.
Fallou lu mu wax?
Fallou.
Boy Fallou eh.
Fallou xanaa jàngkatu xasida la mu
Ana Fallou. Waxal Fallou mu jox la compte be.
Compte boobu mënu laaj instant yi, boss.
Ok, léegi soxna, indi leen ndox ngeen def ci madaar gaaw, ndox ngeen def ci madaar mu gaaw.
Waaw, dimbali ñu ma ci ay 2000 personnes.
Compte bi mu ngi ci cinq instant mu ngi ci 500 personnes, baax na, nit ñaa ngi ñëw.
Baax na, 500 kay baax na.
Waaye nit ñi bu ñëwee te mënuñoo gañe.
Ajo soxna.
Naam.
Andi leen ndox ngeen def ci madaar bi na gaaw, boos jóg leen gaaw.
Yow dama àgg seen.
Mooy yéen ñi daal ñi di.
Na xëpp nag, démb xëbul woon dara.
Adama la wax.
Ndox ngeen def ci madaar kee jëli na ko.
Adama yow da ngay wax sa gaz, kii wax gazam, yéen ñaar yow rek mënoo wax gaz.
Dama ne la loolu gaz yi ñun ñoo koy décider boos, bu werante dama jëli waay, bu la gañee rek gañe nan la. Gaz yi kii du gaz, man maa koy décider. Ñoo far man ak moom, non, ñoo koy décider.
Ñun defuñu lool. Defuñu lool.
Waaw. Waaye yow wér nga gën la loolu am bo omi waxal sa jëkkër ji.
Defuñu lool. Jarul nga
Ñàkk nga demal indi ndox ak madaar. Poobar nee ko demal indi ndox ak madaar, wax ko yow sa gimiñ. Comme que loolu la bëgg a dégg.
Yow booba dañoo siiw dara yow sax.
Waaw, damay indi ndox ak madaar.
Dégg nga, kon leer na, demal ndox ak madaar mu gaaw.
Poobar yow yaa siiw waatu, ñun siiwuñu poobar.
Waaw, baax na, indi ndox ak madaar rek ba pare.
Waaw, wàcceel poobar, wàcceel dem uti keneen, ñun siiwuñu ak yow siiwuñu.
Waaw, man damay jouer di.
Na xëb, na xëb.
Poobar yow attanuñu la. Yow bu aada bu tere aada mooy moom bu ñëwaatee xanaa ñu dañuy dee. Jaara man risque bii néew ma ci la wala nga dem jëli keneen, man nii dama la koy teel a wax, man su ma joué bii sax man nga dem xooli keneen boo joué, man joué ma la.
Ndox ak madaar mu gaaw wala daa kuusu de boos, daa kuusu.
Yow Adama nag dangaa mën a tooñ nag.
Na madaar bi xëb waay gars yi.
Ay Adama, ni leen di gaz ni métti na de.
Na xëb, na xëb te ngaa noppi balaa ñaa ñii la jekku, xanaa xamoo ñi yow. Jaara ni mu soxore nga naan xaw ma looy teen nii, bu ñii de buñ la jàppee da nga xam ne àdduna Yàllaa ko moom. Xamuñu leen moo tax bu ngeen di ngeen a lewet ni mu yaakaar ne ñu baax ngeen ndeysaan.
Yasmine, merci beaucoup.
Na xëpp.
Waaw, bàyyi ma.
Jaara, li ngay xam fu mu toll, ana sëñ Fallou?
Fallou ngi ci biti.
Commencé dugal sa bopp bi. Dindil sa kapuus bi, bopp bi mën a dugg ci biir. Lekkal ndox melal na luy mëq madaar bi. Wala nga xaar boos ñëw ngeen defandoo.
Voilà, boss, déjà compte baa ngi nii di yéeg, am na 700.
Mais wuy ma, yokkal madaar bi, madaar bi sëful de. Da nga ko yërëm torop madaar bu leen ko yërëm Jaara.
Yow soo rey ngay wër nga naan ma madaar bi bu ko yërëm.
Bu leen yërëm madaar bi, bu leen ko yërëm, na xëpp parce que du ngeen ko xamal lu bëri. Boos, ma xool madaar bi fu mu toll.
Ndey xoyaan bon nga.
Non, ma xool ndax xëpp na laa wax. Na xëpp bu baax. Aja Jaara, dugalal bopp bi mu gaaw, na xëpp. Na dugg, na dugg ci biir. Dugalal, dugalal, dugalal.
Poobar poobar.
Aywa, yow dugalal kii mu gaaw.
Yow célibataire nga xanaa?
Célibataire la. Boss, dugalal sa kii bi mu gaaw, dugalal sa kii bi ci kii mu gaaw.
Mënut a def marié.
Laasa leen match bi ba pare, laasa leen.
Aja boss, dugalal.
Boss, accepté.
Boss, dugalal sa bopp bi, gars yi dugal leen seen bopp bi, respecté leen sama gaz waay.
Yow moom jom amoo.
Ah waaw, dugalal sa bopp bi gaaw.
Kii Rasul, man gisum Rasul, gisuma ko.
Boss, sa rasa yi mënut a dugg ci paan bii de, lii dafa tuut sa bopp nga bi nga jëli soo bu ndaw boobu.
Ado.
Kay.
Waaw, lii sa bopp bi nu mu ciy duggee?
Développe nga.
Laataa ñu joué, waxoon naa la ko, samay rasa dara du ci def.
Waaw, mais dugalal sa bopp bi mu dem gaaw, lii di ndox.
Yasmine, merci beaucoup pour le cœur.
Dugalal sa kii bi ci biir, dugalal bu baax. Jaara, Jaara, najal sa bopp bi mu dugg.
Sama gars yi, tapote leen, sama gars yi, on tapote waaye, s'il vous plaît, on tapote.
Najal sa bopp bi.
Waaw Adamo nag, da nga leen di may ñu nooy tuuti sax.
Benn ñi cadeau ci fois deux bi.
Ñu joué ci fois deux bi, teg leen ci fois deux bi, na ñëpp joué ci fois deux bi.
Benn cadeau bu mag ci fois deux bi.
Merci beaucoup tonton Mansour, merci beaucoup, c'est gentil.
Boss, yaa ngi triché di sàcc de, ndax ñun gisuñu gaz bi ngay def, gisuñu siwo bi.
Waaye Ado duul.
Waaw.
Adamo da ngaa sonal ñii nag.
Maa ngi dee, merci beaucoup gars yi.
Jaara, dugalal sa bopp bi.
Yasmine, merci beaucoup sama gars yi.
Jaara, yow bu nee laa saabu rek nga jël saabu bépp dog ko fi mu toll nii, amatul foofu, lépp dem ndoxum kese ngay moom kay da ngay sëlmu rek.
Barke Seydi Laamu Xaan.
Boss, te ngaa dugal sa bopp bi ngay niiru mel ne ko gis ay day.
Bari affaire da ngaa sonal góor. 110 rose, benn nit mën na ko indi. 110 rose, benn nit mën na ko indi.
Gars yi, benn kër, benn kër ak benn couleur.
1100, tout le monde tape leen.
Gars yi, benn kër, benn kër, kër yee gën a gaaw.
Benn kër,
kër yee gën a gaaw, kër yee gën a gaaw, ñaari kër mu am.
Gën a gaaw.
Kër yee gën a gaaw.
Ñoom benn kër, seen Mbàkke benn kër, seen Mbàkke benn Merci Ambal, Ambal, merci beaucoup.
kër yee gën a gaaw, waaw, nii la, kër yee gën a gaaw.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Waa gars yi benn.
Dey Maxu, merci beaucoup. Nabi, merci beaucoup sama gars yi.
Gars yi, saa boy, saa boy, ay waay Sonko.
Sama gars yi,
benn bool. Saa boy, gaaw gaaw gaaw.
Ñëw na, ñëw na boss, ñëw na. Très bien.
Gars yi nag il faut ñu jouer en masse Sakho. Gars yi, fois deux bi ak
Yéen ñëpp ci fois deux, jouez leen ci fois deux, s'il vous plaît. Cadeau yu mag, cadeau yu mag, jouez leen cadeau yu mag.
Tout le monde dans la fois deux, gars yi, yéen ñëpp ci fois deux bi, yéen ñëpp ci fois deux bi, gars yi, tout le monde dans la fois deux, gars yi.
Seetaan gars yi.
Gars yi, bu kenn xaar kenn, yéen ñëpp ci fois deux bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup
Gars yi, yéen ñëpp ci fois deux bi mu gaaw, yéen ñëpp ci fois deux bi, gars yi.
Merci beaucoup.
Gars yi, tout le monde dans la fois deux, tout le monde dans la fois deux, gars yi.
Sama gars yi, ci fois deux bi, Cadeau yu mag.
Gars yi, jouez leen ci fois deux bi, gars yi.
Baye Talla, merci beaucoup Baye Talla, merci beaucoup, c'est gentil. Ci fois deux bi sama gars yi.
Jouez leen ci fois deux bi, gars yi.
Beneen kanam mag ci fois deux bi.
Gars yi, jouez leen ci fois deux bi.
Ñëpp joué ci fois
Kanam mag ci fois deux bi, gars yi, ñu jël ko.
Gars yi, yéen ñëpp ci fois deux bi, gars yi, mu gaaw.
Enzo, merci beaucoup Enzo, Enzo,
Fois deux bi, gars yi.
Tout le monde dans le fois deux. Ñu joué ci fois deux bi, jeexagul de.
Enzo, merci beaucoup, merci beaucoup sama gars yi.
Gars yi, ci fois deux bi.
Kanam mag ci fois deux bi.
Merci beaucoup Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Gueye, merci beaucoup Cheikh. Merci beaucoup, c'est gentil. Ambal, merci beaucoup.
30 secondes ñu dugal fois 5 bi.
Bii dañ waa boss, yow lan moo tax fexe woo ba poobar dem?
Ñan ñoo def fois 5 si man xooluma ko sax.
BSD, merci beaucoup BSD 22.
Poobar, 30 secondes fois 5 bi.
Na ñëpp joué.
Waaw, après dinaa xaaral.
Mën nañ ko dem jëli de. Boosee poobar mi lan moo tax dàqoo ko?
Amoo ki yor fois 5 bi mu ñëw tegal ma ko.
Nga ne poobar mi.
Lu tax dàqoo ko?
Tout le monde tapote.
Waaw, ñu tapote gars yi, billaay poobar moo tax Adama lu tax mu jël poobar def ko fii, xam na ne moom dafa jaax.
Na ñëpp tapote ndoo, na ñëpp Sonko 2029, Sonko 2029, jëlee ñu lii waaye dama nga jëlee ñu ko waaye.
Ay waay gars yi, ku ñuy jàppale.
Sonko 2029 di sama xarit nga naan.
Gars yi jàppale leen ngir Yàlla, gars yi jàppale leen.
Sonko 2029 de fii la jëm si léegi.
Gars yi doo bàyyi kii.
Ma ne ko fii la jëm si léegi.
Gaz bi eh sama Sonko la, du seen Sonko waaye Adama yow boos bu ñu sonal waaye.
Jaaree dama ne kii bul ko lijjanti laa wax, nga nekk fii di wax nii kuy bul wax bu ko lijjanti.
Waaw, tout le monde tapote, s'il te plaît, tapote leen ñu fayu gaz bi pour mu neex dóor bi am.
Ibrahima gars yi, Ibrahima gars yi, côté bi jàpp leen si tamit, gars yi côté bi jàpp leen si.
Leen ñu fayu waa tapotage.
Waa côté bi jàpp leen si ngir Yàlla war a
Ku am fois 5 teg ko, ku am fois 5 teg ko, ñun ñëpp tapote 1200 personnes.
Gars yi, ñi fi am fois 5 fii léegi nii.
30 secondes rek gars yi ñu dugal ko.
Gars yi nag te xanaa amu leen yërmande ci ñun.
Na ñëpp Na ñëpp tapote ndoo.
Gars yi métti na de.
Teel ma gaañ.
Ku am fois ah ñu si na ngeen
Gars yi 30 secondes ñu dugal fois 5.
Il faut ñu snipe.
Gars yi, fin temps bi bu leen fàtte sniper fin temps bi, jeu bi foofu la, fin temps bi, s'il vous plaît.
Ku am fois 5 teg ko, daa mel ni instant yi kenn amul suñu fois 5.
Ay waay, ay waay, gars yi jàpp leen, waa tapote, tapote leen rek.
Kenn amul suñu fois 5, dañuy gazaat, dañuy gazaat.
Gars yi dugal leen fois 5 bi, dugal leen fois 5.
Jàpp si ngir Yàlla xale.
Sama gars yi, fois 5 bi.
Tooma jàpp si.
Dugal leen fois 5 bi gars yi.
Sama gars yi, sniper leen fin temps bi, on snipe, ñoom ñu ngi ñëw, ñoom ñu ngi ñëw, sama gars yi, ñoom ñu ngi ñëw.
Gars yi ci dernière seconde yi ñu snipe. Tout le monde snipe gars yi ci dernière seconde yi mu gaaw. Gars yi snipe leen comme quatre. Yéen ñëpp ngeen snipe gars yi, gars yi snipe leen yéen ñëpp gars yi, tout le monde en masse. SD snipe leen ci dernière seconde yi gars yi.
Snipe fin temps bi, fin temps bi.
On snipe gars yi ci dernière seconde yi mu gaaw. Snipe ci dernière seconde yi.
Merci beaucoup Cheikh Mbacké, merci beaucoup Cheikh Mbacké, Cheikh Mbacké, merci beaucoup.
On snipe ci dernière seconde yi gars yi.
Merci beaucoup Cheikh Mbacké, merci beaucoup. Merci beaucoup Cheikh Mbacké, Enzo, merci beaucoup Ambal, merci beaucoup yéen ñëpp, merci beaucoup, kontaan naa. Mansour, merci beaucoup Mansour. Wallaay merci yéen ñëpp, kontaan naa. Ambal yow, Yokk temps nga am Mansour, Maradino.
ASD. Merci beaucoup yaa baax.
LG, yéen ñëpp merci, Yasmine, yéen ñëpp, Gaynde Sonko tamit merci beaucoup, bébé Maxu Baye Talla, yéen ñëpp merci. Et ñi doon tapoter aussi merci beaucoup.
Léegi gaz bi ah soxna. Soxna.
Naam.
Bii damaa bëggoon ngeen di juutu di won ko ba nen génn seen taat yi.
Waa TikTok merci.
Adamo.
Adamo waxal gaz bu normal.
Juuti di won ko ba nen génn.
EBSD merci beaucoup.
Léegi yow gaz bu normal laa lay jox jaara, mais yow boos demal toog fee ca fenêtre ba nga nen.
Yow jaara nag yow bu laa gisee yow li nga tax doo
Merci beaucoup sama gars yi, kontaan naa trop si Cheikh Mbacké, merci beaucoup Ambal, merci beaucoup.
Tout taxaw bu ko sax yow koy am di.
Waaw, du ma reetaan, loo bëgg ma jooy.
Boos.
Dooree looy ree.
Boos. Yéegal ci fenêtre bi nga.
Eh poobar man joué waat ma poobar, man moom bu may joué Adama ñun ñu doon def démb loolu la ñuy def, joué ñoo poobar, joué ñoo poobar, poobar gazé wuñu benn, mënuñoo gazé, fi lay toog di ree, joué wuñu ak poobar, man maa joué ak poobar, barke Alxuraan joué ak poobar.
Waaw.
Non, dañoo joué ak poobar. Adama defuñu loolu, poobar wàccal, joué wuñu. Man ne joué waat.
Ñu laaj bu amee nga xëcc ko.
Waale kon maa ngi wàcc.
Boo mënee indi suukar nga indi ko, mais poobar moom joué wuñu.
Booba dara di fii la ñu ñëw rek.
Yow dina métti ci yow.
Yow ñi ma woo ñu xoolal, bu doon ñun ñaar, ñun boo ñu booloon ñun ñaar kese comme démb, barke Alxuraan dootoo ko def. Nga ñëw indi poobar, joué ñu poobar. Joué ñu poobar.
Waa léegi da ngeen def gaasam mu doog a wàcc, faaw ngeen def gaasam.
Non, gazé.
Wàccu ma, damay joué, damay joué, wàccu ma.
Baal nañu ko poobar. Mën yow mën nga ñoo gazé, moom dina ko gis na poobar wàcc rek.
Boos, damay joué.
Léegi boos da ngay dem sa fenêtre bi nga yéeg ci kaw sukk mel na luy nen. Yow soxna. Soxna dama sol sa yére jëkkër nga ñëw ma xool nu muy mel.
Oui sama de. Bo boos bàyyi.
Poobar demal, poobar demal.
Dew ma de boos, man damay joué de, man damay génn. Boo leen ma gazé ma gazé.
Poobar ñun ñoo joué ak yow, joué wuñu ak yow. Dañoo joué ak yow.
Nga wàcc yow, wàccal, wàccal léegi yow.
Joué wuñu ak yow.
Wàccal léegi, man ma far ak soxna Adama far moom kese.
Waaye tur yi wuyu na borom.
Léegi Oumy. Déggal boos yaa ngi dégg.
Bañal wàccu ma fenn.
Maa lay dégg waaw.
Boo fenêtre ba ngay toog capp mel ne luy nen fële ca fenêtre ba mu gaaw.
Man moom tey gaz bu ñu defloo de EBG EBD, merci beaucoup. Xoolal su ñu amee ku mel ni yow, merci beaucoup frère, taxawal rek la sant Yàlla baax.
Nenal nag na nga fa toog nag di waxtaan.
Adama, Adama baaxoo.
Waaw poobar demal.
Barki Yàlla Adama baaxoo.
Poobar, poobar demal.
Waaye lu la may dem boos yow demal. Waaw.
Non, ñun ñu joué, ah joué ñu ak yow.
Eh.
Poobar xanaa.
Xoolal.
Adamo
Soo bëree dem yow demal.
Solal sa yére jëkkër ji.
Man dawuma Man damay mat.
Solal sa yére jëkkër ji bu baax.
Waaw, yow dafa gaz duñ la wax.
Ñu dañoo joué ak poobar, Adamo joué ñu poobar.
Waaw, ñun commencé guñ sa bi instant bi ñu ngi ci gaz Da ngay def gaz bi ba pare.
Waaw, mais attends.
Waa léegi gaz bi buñ koy def dañuy préwaale match bi. Na poobar
Non, mën nañoo bañ a pale, kii sol na ko, yow da ngay cukk fee mel ne
Waaye
Man bala maa def lii dañuy préwaale match bi. Poobar na
Waaye yow kañ nga ñàkk fit? Poobar loo ci ragal?
Ñàkk léegi damaa ñàkk fi, joué ñoo poobar, dañoo joué ak poobar, joué ñoo
Yow na sa xol bi daa bon, poobar di jouer deful kenn dara.
Yow Adamo, xam nga sa problème lan la? Yow da ngay jaxase nit ñi. Man ñun ñoo yow lu tax lu la teree démb ni ñu jëlee woon ñu nga jëlee ñu.
Parce que aw ma woon ku ma faral, Aw ma woon ku ma faral, moo tax ma téere noq li noq yi métti.
moo lay jàppale. Waaw, léegi yow xam nga ne poobar moo lay jàppale.
Dama leen a noq ba ngeen daw, dama leen a dóor ba ngeen daw ne dari daw.
Ñun dañoo defuñu loolu parce que xoolal yow bu nekkul poobar doo ñu gañe. Barke Seydina Muhammad, kon doo yow dina métti trop ci yow.
Tey Adamo boobu ñu génne dinañ ko gaas tey ba mu torox.
Léegi poobar day jouer, bu fekkente ne poobar moo ma ëppale ay cadeau, duñ leen gaas.
Non, lu Adamo ñun dañuy jouer, ñun jouer comme ni ñu doon jouer.
Non, bu fekkee poobar moo ma ëppale ay cadeau, duñ leen gaas.
Waaye wuy ma, pour dire vrai.
Jaara.
Ñemewuñu poobar.
Jaara, li ma wax du waxu nit.
Ankay.
Wa nee na moo waa nee na poobar moo yore ordinateur.
Adamo sànq ba poobar moo koy ëppale. Loolu mën na nekk.
Suba poobar ëppale du ngeen gaas.
Defuñu loolu Ibou Yaas jaar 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 da nga may déglu jaar, loolu day yàq marché bi, comprendre nga? Ñu dañoo bëgg a dégg, xoolal, déglu ma. Jaar.
Wàcceel poobar waay, poobar
Poobar moom sànq léegi gaasuñu poobar mi dafa yaru, yàlla dafa def loolu. Poobar wàcce poobar, ñun joué ñoo poobar, poobar lañ joué.